Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal ak kilifteefu Serigne Jili Mbacké, Serigne Saliou ak Serigne Mame Bara Niang, xalifa Serigne Modou Fadiama Niang, ak mboolem njabootuk Serigne Modou Fadiama, daara Cheikhul Khadim Scat Urbam Dakar, ci gannaaw CEM ba, ci njiital Serigne Jili Niang ak ay partenaire am, ONG AGF, Sant Yàlla Boutique, Lamp Fall FM, Jolof Cargo, Kébé Xéwal, BTP ak EGREP, ñoo amati mbégte di leen yëgal journée du daara bi ñuy amal at mu nekk. Ren di septième édition bi, dimanche 4 fan ci weeru juillet 2021, 9h 14h, ci Institut islamique bu Ndakaaru. Muy tombeek sortie 16e promotion daara pilote Cheikhul Khadim bi ñu tuddee Serigne Saliou Niang ibn Serigne Modou Khary Niang. Parrain yi: Son Excellence le président de la République El Hadj Macky Sall, Son Excellence président Maître Abdoulaye Wade, Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, ministre conseiller, ak ministre Abdou Karim Fofana, chargé du PSE. Ñu di ko yëgal mboolem kilifa diine yi, mboolem autorité yi, Serigne daara yi, waajuru ndongo yi, mboolem jullit yi alxuraan di seen bégte, ak mboolem association yi yëngu ci daara. Muy septième édition journée du daara, tombek sortie 16e promotion daara pilote Cheikhul Khadim ci njiital Serigne Djili Niang, dimanche 4 fan ci weeru juillet 2021, 9h 14h, ci Institut islamique bu Ndakaaru. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.